Ci turu sëñ Taala ak rakkam yi nga xam ne ñoo ko fi teewal, sëñ Allaaji mi ngi nii, sëñ Ahmadou, sëñ Habibu, sëñ Amdi ak sëñ Saalixu, ñoom bokk yëpp, ñëpp ngi teew, waa kër Soxna Fatja, sunu kilifa yëpp. Kon noo ngi sant bokk yëpp. Sëñ Taala ngi sant gannaaw bu wootee ñëpp wisi nañ ko, ñu mu woowoon ñëpp. Kon mi ngi sant ñëpp, tàmbalee ci sëñ Muntaxa, xalifa bu mag bi, njabootu sëñ Tuubaa gépp, mbokki Mbusoo bi ak mbokki Mbàkke yëpp, seex yi sëñ Tuubaa yëpp, di ca ràññee sëñ Daaru Xasan Jaay waa këram, daayira turandoo yëpp. Xam naa ñoom sax kàddu daanañ ca am kàddu, bu ma noppee bu kii it ñu jàllale leen, ak mboolem daayira yëpp ñi tënkuwut ci ay turandoo yëpp, waa kër Soxna Faatiga yëpp, taalibe yi tënku ci kër gi, ñoom ñëpp sëñ baa ngi leen di sant ci ñeenti kër yëpp. Di dénk ñëpp rek niñ ko waxee léegi, sëñ Abdou Lahad Ñang bi muy tàmbali mi ngi koy wax jikkoy Soxna Faati. Jikkoy Soxna Faati weesu wutoon rek moom ak njub, mooy ragal Yàlla. Ragal Yàlla mooy tënku ci ndigal, bàyyi tere yi rek, ak ay teggin ak taalibe. Mu dee ragal Yàlla gi ak jaamu Yàlla gi, fa ña ca gën a kawe àgg, àggoon na fa. Taalibe gi it fa ña ca gën a kawe ci taalibe gën caa siiw, fa ñu àggoon àgg na fa. Kon loolu defe naa doy na sëkk ay jikko te mooy ay teggin. Jamono jii ni ngeen ko xamee, ci mujjug jamono lañ nekk. Mujj dañuy misaal jamono ci man ndox moo teg rek, loo gën a jege suuf ga rek muy gën a nëx, la ca suufum daanaka lépp nëxit lay doon, fi lañ àgg. Te Salaahuddin la mu waxoon bayit way siiw lool: man lam tufitu surufu dëhri tajribatan fi ma yuxaawilu fal yaraa maal hamali. Ne woon na yii xew ci jamono, boo ci jëlewut dara, koo xam ne du ca jële dara day bàyyi muy romb rek di jàll. Bu gisee jur guy fori mën naa ànd ak ñoom fori. Foofu lañ toll tey. Li xew ci jamono ñëpp dégg nañ ko. Li ko mën a xàll nag, problème mooy ak njub rek ak i teggin, ak njub ak i teggin. Loolu mooy njàngaleem Sëñ Tuubaa. Njub mooy tax a mucc tey, di tax a mucc ëllëg. Ni muy tax a mucc tey ñëpp xam nañ ko. Ku jub moom kenn du la doo tooñ kenn, te ku la tooñ mën nga ko jégal. Mooy tax a mucc ëllëg it. Sëñ Tuubaa nee na: giñ naa ci Yàlla ne amul luy jariñ nit ci nit gannaaw buñ ko wàccee ci bàmmeelam lu dul ak jub. Tallaahi laysa yanfau shaxsa gada inda xululi ramsihi gayrul huda. Loolu wax Sëñ Tuubaa la. Ay teggi nit nee na boo bëggee tàggoog mbas, ay musiba ak lépp loo taamu, taqoo la ki teggin, mooy ak taalibe rek. Yaa ayyuhal muridu laazimil adab fa innahu yakfil balaa wal wadab. Kon waxtu bi daa xaj timis, daa xat, timis jot na. Xanaa sant rek ci turu sëñ Taala, daayira bi nga xam ne ñooy Nuuru Daara yi ne waroon nañoo am kàddu ci seen tur, mooy ñii sëñ Saalu ñang di wooyee sataat yi, moo ko wax léegi. Loolu ay kàddoo ma. Nee na mi ngi leen di sant ñoom ñëpp seen taxawaay gannaaw faaliyaat yi ñu def, plateau yeeg muhaadara bi sëñ Abdou Lahad doon amal, mu am solo lool. Sëñ saa lim ci teg doy na sëkk. Gannaaw loolu waaye dañ cee boole nag def yëfi murit, di wut ay dog yu bari jàng ko, defal ko soxna si àddiya. Alxuraan jàng nañ ci 149, lépp ñoo ko doon coordonné, 149. Sindi di jàng nañ ci lu mat 1000. Ek fi ni jàng nañ ca 256, 256, te xasida gu miinoon la ci soxna si. Shakur Rafiu, xasida ak njëggal googu jàng nañ ci 802, 802. Ahmadu moo ne ñeen jàng nañ ci 49, 49. Salaatu ala nabi ya mottali yooye jàng nañ ci 1000 1000 salaatu ala nabi. Yàlla na sunu borom nangu lépp te jotal soxna Faati lépp ci yool bi. Bu ko defee nag, kon ñi ngi sant ci turu sëñ Taala ak turu bokk yëpp, mbooleem ñi teew ci jataay bi yëpp, ni ma ko waxee rek, tàmbale ci sëñ Muntaxa ba ci ñëpp rek. Bu ñu limee daanaka duñu xaj ci waxtu wi. Ñi nga xam ne ñoo doon jàllale waxtaan wi ci jumtukaayu xarale yi, ñoo ngi leen di sant, tàmbale ci As-Samadiya, sëriñ Abdou Samad, waxoon nañ ko keroog bi muy jub la yëglu wana ne lépp luñ soxlaa chaîne bi rek moom disponible na pour ñu ànd kook ñun. Moo tax def nañ ci plateau yu baree bari ba fi mu ne nii cérémonie bi ñu ngi fii. Sëñ ko soso yi nga ne toog, ñu ngi koy sant bu baax, di ko jot la ak cant ca sëriñ Abdou Samad. Naka noonu alxadimiya, sëñ Mbàkke Mbagere, at mu ne moom la ko Nuuru Daara yi ni àndal, ma nga ne toog, ñoom ñëpp ñu ngi koy jàllale en direct. Al muridiya, chaîne bu Hizbut Tarqiyyah, ñoom it ñu ngi fi, sëñ Fay seen naa ko fi léegi ak ñi mu àndal, ñoom it ñi ngi koy jàllale. Mafatihul Bichri TV, sëñ Cheikhouna Joxaane ngi ne ak ñi mu àndal, ñoom it ñu ngi leen di sant bu baax.
Sàkk woon na sa ab jataay ci soxna si waajale ko màggal gi, waaye bisu xasida bi xataay yi ñu génn moo tax mujjuñ jot gi mujjul maye ba loolu mën a am. Kon nu ngi koy sant bu baax. Tan'im TV boroom a ngi nii, seenum njaaxum boobu Tan'im TV, yéen ñëpp yéen ngi koy dégg, waaye ñu ngi koy sant ala kulli xaal. Kon sëñ Saaliw, sëñ baa ngi sant ñëpp, di gërëm ñëpp, di ñaan lépp di jotaay bi lépp di ngërëm. Ñun ñëpp sunu borom defal nu njéggal, ñu jógaale ko ci barkeb sëñ Tuubaa. Kon nga jàllale li nga doon bëgg a jàllale ci tiru turandoo yi bala ñoo nodd. Bismillah.